Mais combat bi sama combat la. Maa ko jël, maa ko jël, man maa xam lu tax ma jël ko. Te la justice dinaa wane Sénégal lu tax ma jël combat bi.
Forza jël xale bi ñëpp bàyyi nag.
Man bi may jël Super Étoile, dañ ko fi bàyyi ma jël ko. Bi ñuy jël l'an 2000, dañ ko fi bàyyi ma jël ko. Bi may jël Pakal, dañ ko fi bàyyi ma jël ko. Bi may jël kii mënti sax Khadim Ndiaye 2 bu Caaroy 2, dañ ko fi bàyyi ma jël ko. Bi may jël Abdou Diouf, gars yi sawaruñu si woon. Bu dëgg kon bii taxul may wax. Man maa ne woon ki fa bàyyi dañ ma ko jox. Sama pare pare ma si, bu ma paree ci moom si kàttan borom bi. Te ki fa bàyyi waat dañ ma ko jox.
Maanaam daal Forza dafa taxaw fii pour ñu tëb.
Waaw, parce que fa ma teg sama bët, man mënu ma gis ko ci làmb ji. Après peut-être am na ñu koy gis ci man, mais man du ma ko gis moom.
Nee na moom combat dafa fas yéene xeex ak yow, fas yéene wul bëre ak yow.
Mais yow gëmoo, xam nga ne yow gëmoo ko.
Ah, moo ko wax.
Non, yow xam nga stratégie la am, yow xam nga ne gëmoo ko. Sénégal sax nit ñi xam nañu gëmuñu ko. Amul kenn ku lay défier Forza damay taxaw xeex ak moom. Amul te du mës a am. Li mu bëgg xam naa ko, mais ubbil naa ko, na ñëw jël.
Moom mu lay song moom.
Waaw, na ñëw jël, loolu la wax, dafa leeral. Man damay ñeme li may wax, damay dox ci kawam, dama koy duma, incha Allahu rabbi, si kàttan suñu borom dama koy daan.
Loo koy yóbbante?
Waaw, man li ma koy yóbbante mooy que boy lay daw di dem di laaxatu ji, ñëwal, man maa ngi fii, je suis là, ñëwal le jour si jot ma daan la, ñu dem ñibbi. Xamoo loolu wax la rek, waaye boo xeexee ma duma la. Kooku du xeex, du bëree, du def dara, day ñëw ma daan ko ñibbi.
Kon nan la koy def?
Allahu rabbi, ñëw taxaw xanaa présenté wu, incha Allahu rabbi. Te moom mooy xale, man dinaa ko wan ne man mag mu bëgg dara la.
Moom mooy xale.
Xale ak mag mu bëgg dara tey yeewu xam li nga wax, mën nañoo ànd.
Kon daal combat bi mën na jeexal bu gum daje yéen ñaar.
Non, loolu day am parce que moom du taxaw xeex ak man, te man damay ñëw ci kawam.
Moom leen day xeex yow.
Ku mënul doon nooy xeexe, kuy mbéj nooy xeexe.
Franc moo lay mbéje. Franc ngay xool.
Incha Allah, incha Allahu rabbi, la jour ji dinañu xam ne Forza ak Franc du benn, FP leen boole. Waaw.
Ngeen la ma dem boole.
FP moo ñu boole. Le 21, incha Allahu rabbi. Waaw, may bëgg ñëpp.
Aliou, bu ko wax rek teewaayam moom, gis nañ Bébé Diène ba mu woote, ba mu ayee dafa ñëw, ñeneen ak ñeneen ak ñeneen woote, nga daal di ñëw sa diggante ak waa Medina.
Waaw, diggante bu rafet la. Amoo foo toog foo nekk 22 ans du ay caaxaan, dëgg la. Te mën naa def 22 ans nekk fi dugg sama làmb, mu yàgg ma jàppale. Waxuma ne bañ la jógee, dañ ne dama ñëw ñu ne ma kii doomu Medina la. Kon loolu bu ma gën a gore man dañ ma koy woon chaque jour nag, chaque combat mën a nekk ñu nekk samay rek ñi fi ñi ma fi jiit ci làmb nekk samay mag ànd ak man ci loolu mu rafet lool. Xamuñu ñun Medina ba ñun Medina dañ koy bëgg.
Mais ñu gis 1200 baru Medina ba xewle rek léegi ñëppay ñëw, mën nañu wax 1000 % bi.
1000 % yi moom dama leen ko mention spéciale, dafa rafet parce que ñun amuñu lu dul fi ñu dëkk, amuñu lu dul suñuy xale. Tey jii boo xoolee ñun mbëri sax dañu amaat confiance. Man dama yàkkamti le 21 incha Allah, parce que maa ngi yàkkamti gis 1000 % bi nan la war a def envers Forza mbëri naa ñi xam ne dañuy ànd ak ñoom.
Yaa Serigne Ndiaye yéen a bokk bés.
Waaw, ñoo bokk benn bés, waaw, macha Allah.
Mais dara war lay bàyyi rek nga daal di yeggal ci biir.
Am naa benn question. Leen bëgg nañ est-ce que Forza dañ ko gis maintenant mu def
Open presse bi fan lay doon?
Non, mais open press yi, man aw ma seen responsabilité. Bàyyi naa ko si 1000 % bi ak sama gars yi.
Lu ñu wax loolu la.
Ah, lu ñu wax loolu la. Man léegi damay dénkaane lépp. Dinañ ko def Bargny, dinañ ko def Medina, incha Allah.
Ay dégg nga, déedéet, ñaari open presse lay doon, benn Bargny, benn Medina. Aja ay mais mbër, non, bàyyiwul, maa ngi koy gis, bàyyiwul, na wax, na wax, na nga bàyyi.
Ñu ñaanal champion yi nekk Medina, képp si am combat, Yàlla la Yàlla may ndam seetu te gaaw si barke Seydina Mohamed.
Ama dem ñëwaat.
Waa, demal si jàmm, ñëwaat si jàmm. Law bu ko topp.
Non, sama patron la.
Mais comme ni ma koy waxee rek, comme muy Medina TV ak Medina, comme d'habitude, si ku nekk Medina, Yàlla na Yàlla suñu borom def ñu dem ba raw canal. Ñu Medina la ñu am. Waaw, lu ñu nekk, fu ñu mënti nekk si àdduna, Medina la ñu am, Medina la ñu tiitaroo. Bu nee ba àdduna dox nag, ñu ngi gis ay produits Medina, Medina TV, ñu fi liggéey ñëpp Medina leen dëkk. Ñu ngeen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen ñëpp, képp ku fa nekk, Yàlla ngeen avancé, Yàlla ngeen jël ñu ñëw, ñun yéen leen faral.
Ana gars yi ñu jëlee ambiance bi.
Mi ngi noonu.
Maa ngi noonu ñëw seet si nga xam ne plateau ngi noonu. Waaw, maa ngi noonu. Dakar ngi noonu. Waaw, doomu Dakar ngi noonu. Waaw, kii di papa moo nekk ci plan bi. Muy Boy Kaïré moo géré plan bi, moo ne noonu. Waaw, jën a ngi noonu, Diène Kaïré di waaj moom it bés bu mag. War a day nga xam ne mooy doomu Grand Yoff bi di Zarko la war a dëggal. Waaw, lamb ji sàcc na, lamb ji sàcc na. Incha Allah. Waaw, Samba yaa yow. Waaw, Boy Kaïré ngi noonu. Waaw, mbër maa ngi noonu, mbër maa ngi noonu di waaj a génn. Ma ne mbër maa ngi noonu di waaj a génn, muy Mbagnick Kaïré di waaj bés bu rëy, wàcc dee ki nga xam ne mooy Mathia Pereira. Waaw, Mbagnick a ngi noonu, Mbagnick a ngi noonu, Mbagnick a ngi noonu. Waaw, mu ngi noonu ci oto bi di génn, oto bu rouge a indi. Loolu lamb ji dafa nar a tàng, rouge moom boo gisee ci lamb rek mooy lamb ji war a yomb. Waaw, Mbagnick a ngi noonu, waaw, mi ngi noonu. Daa mel ni mooy lii di mooy Jaraaf la sol, mooy Jaraaf la Dakar moom la sol noonu. Mi ngi noonu, gars yi di waxtaan ak moom, dem ay dëgër bu ak yooyu. Xam nga léegi lamb moom open press sax ci lamb ji la bokk. Voilà, mi ngi noonu di tuuroo ndox. Mbagnick a ngi noonu, mu ngay tuuroo benn butéelu saafara. Mbagnick a ngi noonu, mi ngay tuuroo benn butéelu saafara. Am na laaba bi, am na benn laaba bu gris, am lu noir, ay band yu ñuul. Waaw, Mbagnick a ngi noonu ànd ak ay doomu ndeyam. Waaw, waa équipe Soumbédioune, ànd ak xale yi nga xam ne ñooy staff bu Jàmm Production bi nga xam ne moo ñu woo ci bés bu mag bi. Diggante Mbagnick Kaïré ak kan? Mathia Pereira. Mbagnick Kaïré ngi noonu, noonu nag accompagné par son grand frère Diène Diouf, Diène Diouf Kaïré.